Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mën a nekk ñoo ko leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetalee wax la sarax wala wax la sa càngaay, foo mën a dem defee ji ko fa nga dem defee ji ko. Lii nag sekkar la boo xam ne dafa gaaw ci cat. Aaya Alxuraan la, muy wa in yakkaadu. Moom mag ñee ko xam sax, gone yi xamuñu ko dëgg-dëgg. Wa in yakkaadu biñ doon catu yonent bi la ko Yàlla wàcc ci yonent bi, ne ko boo ko defee sax de, buñ la dee catu de, cat loolee la ko yahuud yi def day mujj doon bànneex ci ak xéwal. Kon aaya bi daal kenn xamut ci Alxuraan lu ko gën a gaaw ci bët ak làmmiñ, ci ku ne catu ci cat jàpp, mooy wa in yakaadu lazina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila zikrun lil alamina. Kon aaya baa ngi noonu, gis nga ko. Wa in yakaadu lazina kafaru li yasliquunaka bi absaarihim lama samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa ila zikrun lil alamina. Aaya baa ngi nii, da nga koy bind nag 70 yoon, 70 yoon, muy 70 bii nga gis moom tax ma def ko nii. 70 fu la ko waxee ci lasraar mooy adadu kun, te Yàlla kenn xamul lu gën a gaaw kun ci moom. Moo tax mu ne innama amru isa arada shay'an an yaqula lahu kun. Bu bëggee namee dara dinaa ne nekk rek mu nekk, kun fayakun mu nekk. Kon kun kenn xamul lu ko gën a gaaw. Ñaari araf la, keef la ak noonu, moo tax mu nekk juróom-ñaar 70, ñu lim bu baax te yéeme. Kon da ngay bind yow mi cat jàpp, mbaa bët jàpp la, mbaa nga jàpp ne làmmiñ la jàpp, wala bët wala cat, xeet yooyu loolu ci mën a jàpp, demal nga wut ndongo daara wala nga wut ku mën a bind, nga neexal ko mu bind la ko 70 yoon. Boo ko mënee bind 70 yoon tamit, yow nga bind ko 70 yoon. Bind nga ko 70 yoon pare nag, wutal xasum xay nga boole ko moom, nga di ko sangoo 7 fan. Fu mu cat fekk dindi ko de, wala fu mu fekk cat la dañ de. Mag ñi nag moom rek lañ daa jëfandikoo ci cat. Mag ñi tamit xamuñu woon lu ko gën a gaaw ci cat. Kon secret baa googu mooy wa in yakaadu lazina kafaru ba aaya ba jeex. Gis nga ko fi mu jeexee, nga dem nga wut xasum xay 70 yoon nga koy bind. Ginnaaw bismillaahi rahmaani rahiim rek ngay bind benn yoon, nga bind aaya bi 70 yoon, tëje ko salaatu ala nabi gooman, nga boole ko ak xasum xay, nga sangoo ko, nga di ko sangoo. Man nga koo sangoo sax 14 fan wala 21 fan sax mu gën a baax, ndax 3 fois 7 21, muy 21 fan. Ci kàttanu suñu borom ko def lii de da nga tàggale ko cat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.